Nañu quoi. Mass bi mu ñëwee, dafa ñëw pour parler programme Mass rek bi mu egsee Walf. Bon, je vais révolutionner la télévision parce que j'ai des programmes sur les kii affaire yooyu, une émission qui s'appelle Li ci dëkk bi. Gars yi ñoo sa asa ne ko waaw, li ci dëkk bi loolu lan la, li ci dëkk bi noo ko xalaate? Mass ne ko wéy, on va parler góor jigéen ñi. Parce que góor jigéen phénomène la boo xam ne mi ngi commencé di.
Na Alaaji Mass di génn lu la Mass def.
Man dama bëgg ko honnête rek, dama xam ne Mass n'est pas honnête, na yéeg ba ci kaw daal ne leen vraiment neexul ba neexul, mais ñetti émission yi.
49 23 23 muy numéro Jomet, 75 449 23 23. Alaaji Ousmane Sonko, gaa yu bari bi ma xam nga démb nag lu bari xaw nañu mooy kat bu fekkee dañoo invalider suñu liste bi, woo na nangam ci ay personnes ñu dem toog waxtaan. Bu ñu waxtaanee nee na mën nañoo dem ba jël dogal. Du ñu dem muy Yewwi ak Bennoo. Waaye ci biir loolu ay la yéwén conseil bi, sept sages yi mujj nañoo daje tënk ni daal nañ leen bàyyi ñoom ñaari coalition yooyu ñu dem ci élection yi, maanaam fii ci Dakar. Noo jàngatee yooyu xew ba la ñoo ñëw ci?
De jël nañ décision bu sage. Li ñu leen di wax les sept sages. Parce que defe naa ni exclure doon Yewwi, loolu baaxul ci réew mi. Ñi ngi wax nag naan clin d'œil la. Xam nga gars yi par yenn saa yi dañuy def ay passe téléphoné.
Ku ñuy clin d'œil?
Comme ñiy football par yenn saa yi dañ naan passe bi daf ko téléphoné.
Waaw.
Maanaam passe bi, li tax waa ji intercepté passe bi mooy c'est passe téléphoné, mooy dañuy préparer pour ëllëg si biir ñu daganal li nga xam ne moom la ñuy wax candidature Macky Sall, troisième mandat. Waaw, bon, na nit ñi xam ne tamit loolu ñu nga xamante ni moom lañ jëf. Man jàpp naa ni loolu buñ ko bëggee def it day des ci askan wi rek ñu xool nu ñuy doxalee. Parce que man jàpp naa ni président Macky Sall am na loo xamante ni bi gis na ko ci réew yi yu xew ci bitim réew ak et cetera, yoo xamante ni bi defe naa ni bu fekkente ni bi tey xale du mag, bu fekkee ne bëgg na ëllëg gu ànd ak dal, war na mën a jéem a dal ci mbir yooyu ñu koy bëmax ay clin d'œil la ak yooyu yëpp nag.
Waaw.
Bu fekkee ne dañ ko def ngir loolu it, sénégalais yi moom pare nañ.
Pour xool nu nga xam noonu lañ koy
Noonu la amoon du amaat de, incha Allah.
Waaw, mooy li ñuy wax lañ defoon bu def buñ ko defaat rek li amoon du amaat.
Lu amoon
parce que li amoon du amaat moom no fekk rek la nga defoon nga bañ a di koo def.
Waaw.
Waaye bu fekkee Li amoon nit ñi ko defoon ñoo fi nekk.
Mais gars yi pare nañ, Alaaji. La amoon. Waaw, mais mais dañ leen a bettoon.
Sénégalais même Sénégalais Fanaan këram, ñenn ñi seen reer a neex rek.
Seen reer.
Xam nga loolu moom defe naa ni ñi nga xamante ni bi ñi ngi ci biir réew mi.
Waaw.
Xalaatuñ ko, c'est que dañu war a xool yëf yi lan mooy tax. Xam nga tey ki nga xam da nga koo jiiñ viol, ñu ne dafa violé, ndax mën naa gën a garaaw que li xewoon. Donc il faut que ñu xam mbir yi, parce que dañ koo jiiñ li gënoon a costé lañ ko accusé woon. Loolu mooy li gën a costé. Loolu nag ginnaaw moo jàllut. Waxuma laa nag nga bëgg a ñëw nag jaayee ko doole ci beneen anam. Mooy wax nga ne du fanaan këram. Ànd ak dal ci réew mi, ñenn ñi koy wax ñëpp bu mbir yi amee dañuy daw.
Seydou Jamil Faye mi ngi may fàttali ci message, nee na li mu wax président Sall waxoon na ko.
Waaw, waxoon na ko kay. Mooy fois dañuy
Réew mi dañoo gaaw a fàtte.
Non, dañuy
Même Mimi dégg naa ko, ah, nee na waa ji daal bu amee lu ko arrangé mu woo seen doomi rey leen ci mbedd mi, su am su affaire yi réglé mu ni cell. Nee na ba mu naan nañ jóg ba mu jóg ba léegi keroog këram la fanaani. Mimi moom itam dal na ci kawam bu baax.
Waaw, Mimi loolu mooy li ko war rek, parce que li muy sàmm moom it, xam nga tey man Mimi benn ñaar mu ne ndaw ji mu bëgg a jox ndigal ndaw joo xamante ni bii wutalu leen leen ndaw ñaa ngi nii son bu bi ngay xëy.
Waaw.